Xasida yi waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki fulkul masoon yi ma baaxoo di ko ànd ak yéen, tey noo ngi war a commencé ci xasida gu tudd wa amaama yanfa annaasa fa yamkusu fil ardi. Tabarkalla gii nu génnee moom la tuddoon, waaye da cee rabaat geneen xasida. Comme niñ ko baaxoo xam, daanaka xasida goo gis ci xasida sëriñ bi rek day am siix wala sax mu am ay siixandoor yu bari bari. Léeg-léeg mu am benn rek, léeg-léeg mu am ñaar wala ñett. Moo tax kon wa amaama yanfa'u annaasa fa yamkusu fil ardi ay xuruufam moom la ko tënkee. Mu tàmbalee wa xabalil wahaabu fi sulaasa ma yoxjulul asrata wa salaasa. Mu jël waaw ak wa amaama yanfa'u annaasa fa yamkusu fil ardi di ci nettali xéewal gu màgg gu ko boroom defaloon ca Lambarna ci lépp wa ama bi nixmati rabbika fa hadis. Boo gisee mu bind ko di ko nettali loolu, naam njëkk na ko def ci cant ko ci xolam, ndax xam na ne ndimbal ci Yàlla rek lay bee ko, moo tax cant na ko ci xolam. Lu ko mën a dal ci tukki bi day jàpp ne boromam moo ko ko teg, ci moom lay delloo lépp. Kon cant googu moom ku ne xam na ko diggam ak boromam la. Waaye ama bu dee cant gi nga xam ne moom ñëpp koy tiim di ko jàng ci xasida yi, mu di ko def, ñi di ko gis mu koy def boromam, kooku mooy wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Même bu ko bindutoon sax def na ko ci xolam, muy cant gën a màgg. Mu ne waxaba may na lii ñeel ma alwahaabu Yàlla muy mayewaakoon bi fii sulaasa ci bisub talaata. Maa loo xamee ne yox julu gàccal na al asrata fukk ya wa salaasa ak ñett ya. Gis nga mooy wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Mbokk yi, xisa lay nettali loo xam ne histoire la ci géej ga. Nga xam ne boo ko gisoon nii rek te xamoo tukkib sëriñ bi, dañ naan la demal nga laajte lu tax muy wax loolu ci bisub talaata. Du ñàkk ñi ne la xam nañu ko xam de, am nañu ko xam. Lu mel ni ñi ne alquran man nga ko gis xam baat yi lu ñuy tekki, waaye nag ca dëgg-dëgg la taxoon mu wàcce man nga ko bañ a xam. Léegi nag sababu nuzuul bi da ngay gëstu maanaam kii kan la doon wax, waaw ñan la doon wax wala kan la doon wax. Bu dee lu baax la moom na nga xam ne ñëpp lay waxat, bu dee lu bon la donte ku bon ca la wàccoon kasaalika, ku bon yi noonu nga mel. Alquran noonu la mel. Waaw, alquran noonu la mel. Kenn ku nekk seetu la rek, yaa ci xool sa bopp. Abi Lahab bu suñu borom wàccee ci moo aw saar di ko ŋàññi di ko xas, am na ñoo xam ne ñoo gën a bon Abi Lahab fuuf, dégg nga, Abi Lahab leen tene. Suñu borom bu wàccee aw saar di ci tagg Sidina Abubakarin Siddiq wala yonent bi, mu ngoog bi xomoom mi laf si laa bi xusoo si sabab. Kon wax la joo xam ne képp ku baax rek ca ngay bokk, bu dee ci ku bon la wàccoon kasaalika ñu bon ñi ca ngay bokk. Kon Yàlla muy may waa kon bi moom muy waxaabu may na ma ci bisub talaata loo xam ne gàccal na fukki nit ñi ak ñett ña, maanaam amuñu ko. Lii mooy ca lambar na waxoon naa leen benn bis dañ koo takk ci garab ci guddi, muy waxtu wu daw yaram. Ku ne xam ne loolu lu métti métti la bokk yi. Takk ko ci garab, takk tànkam ya, takk loxom ya, takk lépp ci garab gi. Nga xam ne ñi digal fukki nit ak ñett ñoo xamee ne kenn ku nekk day sox sa bala fetal. Waaw, te dañuy déglu rek arbitre bi sifflé, bu sifflé rek ñoom ñëpp ñu doole seen bal yi door. Ñu ne ko ndax ñi takk sa bëri, mu ne matut ko, dañu bëgg na takkaali bëri. Waaw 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 waaw, tabarkalla. Xam nga buñ takkoon bëtam yi bala fetal yiñ koy dóor, kon man sëñ Tuubaa dafa jàpp ne loolu xijaab lay nekk ci digganteem, mu defe ne kon ñoom ñi defe ne kon moom sëñ Tuubaa dafa ragal bal yuy dal ci kawam, moo tax mu leen jarut ko, mu ngi xool gaa yi di xool bal bi. Xam nga dëgg-dëgg jàmbaar ak ñeme ak dëgër fit foofu la yem. Ñi takk sa bëri nga ne déedéet matut ko. Waaw, te bu doon sama classe gi, ah wax dëgg Yàlla na danañ toll foo xam ne dañ naan nañ takk suñu bëri, waaye sëñ Tuubaa ne matu ko de.
Bi capitaine bi diglee ne kenn ku nekk sox bala fetal, capitaine bi digle ñoom ñëpp ñu tiire. Kenn ku nekk ba nga tiiree, ñoom ñëpp tiiree ndoor, waaye kenn ku nekk bal ba nga tiiree dafa dëpp dal ci sa kaw, nga yem foofee daanu. Waaw, mu jël xëymaam ci guddi googu. Wallahi ndeysaan. Ne wahaba lil wahabu fii sulasa ma yahjulu xasrata wa salasa. Foo ko jàngee ci xasida yi, bër na lu mu koy répété nag ci xasida yi, waaye lépp am bi ni ko Faati, ndax Yàlla ko defal, Yàlla ko defal. Waaw, kon loolu mu ngi noonu. Kon waxaba may na lii ñeel alwahabu, Yàlla muy maywaakoon bi, fii sulasa ci bisub talaata, maa loo xam ne yox julu gàccal na alansarata fukki ya wa salasa ak ñetti ya, fukki nit ak ñett ñi nga xamee ne ñoom lañ joxoon kenn ku nekk fetal boo xam ne dañ koy sox, kenn ku nekk dóor ma ko man Sëñ Tuubaa. Yàlla musal ma ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp Yàlla musal ma ci ñoom. Moo tax may sant suñu borom. Loolu mu ngi xewoon ci bisub talaata. Kon nit ki lu ko Yàlla defal rek da ko war a sant, delloo ko ci waxtu ne, waaw, ci saayir ak ci baatin. Léegi nag ni ko Yàlla xettalee moom nag moom lay sant Yàlla. Xam nga xettal moom Yàlla rek koy def jaam bi. Xettal kenn moom lu ko def ko dul Yàlla. Moo tax ma ne alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent lillaay aji sax la ñeel Yàlla. Ale ci Yàlla mi nga xam ne aqaasa xettale nanu. Waraadate mu tàggatal lii ñeel al ajdala aji dagg sant ja wal buqaasa ak aji tëji. Nee na maa ngi cant sama borom. Waaw, cant ñeel na Yàlla moom mi nu xettali. Ndax xettali xam nga koo xam ne yow kenn la. Fukki nit ak ñett kenn ku nekk sox bala fetal dóorlu ko, Yàlla musal la ca. Dëgg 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 na xam ngeen foofu Yàlla fa nekk, waaye sa mbokk nekkut fa, mën a ñaan nekkut fa, dégg nga, kenn ku la fay xettali nekkut fa, lu dul ña lay lor rek ñoo fa nekk. Kon kooku Yàlla rek ngay cant. Moo tax mu ne mboolem xeeti cant yëpp jox naa ko Yàlla. Waaw, ñeel na Yàlla ndax moo nu xettali. Waaye ka doon dagg sant ak ñun, du xuloog ñun, di munaqasa ak ñun, di xëccoo ak ñun, lu ne mu di ko def, kooke suñu borom nooyalal nanu ko, tàggatal nanu ko ak ki nga xam mooy buqaas, mooy ku të, mooy ko xam ne dafa dëkk ak yow bu noppi waaye dafa të. Waaw, kooku mooy buqaas. Yàlla musal ñëpp ñëpp. Moo tax mu ne maa ngi cant Yàlla mi nga xam ne moo nu xettali, waaye tàggatal nu ka doon dagg sant ak ñun, di weerante ak ñun, di xuloo ak ñun, di indi fitna ak i problème ci ñun, waaye nag ak ka nga xam ne moom ku të la, kooku maa ngi sant suñu borom moom mi nu xettali, waaye bu noppi tàggatal na ñaar ñii ñëpp. Kii daf doon xuloo ak ñun, kii moom daf noo të, ndax lu ne mu ngi koy def. Musaliyan mbir moom may aji julli, musaliman mbir moom muy aji sëlmal, alsasa sëlmal goo xam ne day sax faw xaalal la si ci kaw yonente bi nga xam ne axasani ñaax na ma ixsaasa ak ñaax. Nee ne maa ngi julli nag ak sëlmal, sëlmal goo xamee ne day sax ba faw ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne ñaax noonu ak ñaax. Ndax bi lii amee dëgg-dëgg ku ne xam ne nattu rëy la, waaye bokkoon na ca nattu ya ba muy génn ci tukki ba. Waaw, yépp nattu ko boromam nattu rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana koon buy ñëw de mën naa la koo xamal ne mi ngi ñëw, waaye nag duma la ci jàppale dara dara dara, dégg nga. Waaw, moo tax yonent bi da koo ñaax, Sëñ Tuubaa yonent bi da koo ñaax, tukki yëpp da koo ñaax. Waaw, waaye moom it xam na lay ñëw te attan na ko, ndax jom gi mate na ko sëkk. Moo tax ne maa ngi julli ak sëlmal boo xam ne day sax ba faw ci kaw yonent bi nga xam ne moo ma ñaax ak ñaax. Waaw, lépp loo xamee ne xeeti méttit la ak nattu ak tumaranke ba ma nekkee ci géej gi, lu may métti métti ak lu may wit di tumaranke, xam gi ma xam ne Yàlla ngi may gis, terewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ñaax ci waxtu ne. Kooku mooy kan? Kooku mooy kan? Buñ ne alsaas nag moom aqaama rek lay tekk, waaye dana tekk buñ ne alsaas al qadabu sakanu, maanaam nit koo xamee ne dafa mer ba yàgg mu dal. Waaye fii moom alsaas gi mooy lam ci juróom mooy al aqaama bil makaan. Buñ ne diw kat rajulun aqaama bil makaani mooy sax na ci barab ba, waaye alsaas moom lu muy tekk rek mooy sax, maanaam julli goo xam ne ak sama goo xam ne day sax, mooy day toftaloo ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne axasani ñaax na man Sëñ Tuubaa insaasa ak ñaax. Kooku ñaax la mooy kan? Mu ne man mooy ki nga xamee ne, man mooy ki nga xamee ne assa mooy yëkkati na, assa mooy saxal na. Buñ ne assa hiya mina nabaati, mooy day bàyyi ko ci gàncax. Gàncax bu demee bañ ji ko ba muy sax ba commencé jëm ci dëgër, loolu la ñuy wax assa. Man mooy ki nga xam ne assa màggal na nappi sama gàncax yaa fi an mbir mu muy aji dëgër. Waaye buñ ne nag yaafiat mooy hiya minal jibaali as sumaxa, mooy doj yu kawe yooyu lu nekk ci kaw doj. Yaafiat hiya minal jibaali mooy bàyyi ko ci doj wu kawe, kooku la ñuy wax, waaye kinnaay la ci dëgër rek. Man mooy ki nga xam ne assa saxal na napti sama gàncax yaafi an mbir moom muy aji dëgër këkk, dégg nga, dégg nga, yaafi'a mbir moom muy aji dëgër këkk, moom mooy ki nga xam ne saxal na sama gàncax yaafi'atin mbir moom muy aji dëgër.
Kooku mooy gàncax goo xam ne gàncax gu màgg màgg la. Asaasa tey aji màgg bii ci mbaaxam. Wa yoojihu te dana jëmale lii jëmee ci man al asaasa alal ju bari bari mooy ci gàncax googee. Masalan bu doon ab tool nga ne gàncax gi sax na saxin wu rafet, dem ba gudd ba focc ba mat a góob, bañ góob ko ba jëriñoo ko, jëlee ci alal ju bari. Moo tax bu ñu ne asaas rek ci luxatul arabiyya mooy amtiatul baytu, mooy nii wala yooyu ñu xam di ci dugal pepp ak nangam. Boo defee sa gerte ba noppi wala sa suna loo mën a bay ba noppi rek dugal ko ci, nga xam ne day mujj doon alal ju bari. Te ba ngay ji benn saako nga jiwoon wala ñaari saako, waaye fu ne nii wala mu ngi nii duy ko ba mu fees dell. Moo tax bu ñu ko wax dañ ci jublu mooy maaluhu kasirun, alal ju bari bari. Day wane ne rek gàncaxam sax na, dëgër na, màgg na, bari na, jeex na tàkk. Wane na daal lam doon wut yëpp daal am na ko. Xam nga booy xool surtout fàtti suñu borom bi muy misaal njëlbeenu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba mi ba ñuy tuuti, da ko misaal ni gàncax gu ndaw. Mujj nag dem na ba bu doon suna nga dem mat naa góob, dem na ba focc ba ñi di ko góob di ko jëriñoo. Xam nga jamono ju njëkk saxaaba yi ñu tuuti lañu woon, waaye fu ne nag mujj nañ bëri. Loolu maanaam kinnaay la ci bëri rek. Sëñ bi itam ba ko waxee wane suñu borom saxal na gàncaxam, mooy lam doon bëgg yëpp ci njëlbeenam xawoon naa jafe, xawoon naa të, mel ni gàncax boo ko jixee, dégg nga maanaam ni muy tuutee, waaye nag dana dem ba jëmmi jamono da nga kontaan ndax da nga ci jëlee alal ju bari. Moom doon njëlbeenam xawoon naa të, waaye suñu borom dem na ba dimbali ko, dégg nga, ci saayir ak ci baatin. Moo tax mu ne man mooy ki nga xamee ne asa saxal na napti sama gàncax, yaa fi an mbir mu muy aji dëgër. Yaa fi an waxoon naa lan wahiya minal jibaali sumqa, mooy lu mel ni xam na xeeti ñax yu sax ci kaw doj yi ngeen di ko gis. Ñax gi xam nga day dëgër, xam nga ñax bu saxee ci kaw doj day dëgër. Léegi nag gàncax gi lam ci jub rek mooy dëgër na, dégg nga, day dëgër, day dëgër ci waxtu ne. Moo tax mu ne man yonent bi mooy ki nga xam ne assa saxal na nappi sama gàncax yaa fi an mbir moom muy aji dëgër. Waaw, maanaam daal mbir moom muy aji kawe ca kaw, gàncax gi daal dem na ba gudd ca kaw, waaw, dëgër nag. Waaw, loolu kon suñu borom subxanahu wa taala moo ko defal ci waxtu ne. Waaye bu ko waxee lépp wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis képp la ci jublu. Asaasa tey aji màgg, yonent bi moo saxal sama gàncax, gàncax gi dem ba dëgër ba noppi nag màgg, dégg nga, bi ci mbaaxam. Wa yooju te dana jëmale lii ci man al asaasa alal ju bari bari. Mooy la ma la waxoon léegi, mooy bu ñu ko waxee mooy amtiatul baytu, maanaam nii boo xam ne da nga ciy jël ay lu mel ni pepp ak alal ju bari daal dugal ci. Xam nga loolu mooy tonaxu nga. Te yow nag bi ngay ji tuuti nga jiwoon, waaye léegi nag sa néeg wàlla bi fu ni mi ngi fees dell ba neer wàccee. Kon man mooy ki nga xam ne assa saxal na nappi sama gàncax yaa fi an mbir moom muy aji dëgër asaasa tey aji màgg bi ci mbaaxam, dégg nga, ci barkeem. Te wa yooju dana jëmale lii ci man ci gàncax googee al asaasa alal ju bari bari. Mu teg ci ilayya xayru man xawabti asa xaada munan baadaratin bi asa. Dégg nga, ilayya jëmee na ci man sëñ Tuuba xayru man ngën ci ka nga xamee ne xawaa laq na ibtiasa. Ibtias ci arab mooy ay baasuhu rek. Buñ ko waxee mooy ay xasaani min naw mi, maanaam ku doon nelaw nga yee ko. Alquran indi na ko, xaaloo yaa waylana man baasana min marqadina xaasa ci suuratu Yaasin. Ndax sun borom nee ne bu àdduna tukkee dana am diirum 40 at yoo xam ne ñëpp ci ay nelaw la ñu nekk, nelaw yu neex. Bu doon ci waxte nga ne mooy nelaw ba yandoo, waaw, nelaw yu nu la neex ba doyal, loolu mooy nelaw ba yandoo. Nga xam ne yéeféer ak jullit ak ñëpp ci nelaw yu neex. Foofu moom amul kii da yëg mbugal, kii da yëg nangam, ñëpp ci nelaw rek la ñuy nekk. 40 at, diirum 40 at yoo xam ne nelaw rek. Bam neex Yàlla nag mu digal malaaka ma mu wal bëftu ba ñëpp dekki. Waaw, kooku mooy dekk ak ñaareel gi. Waaw, mooy dekki gu mag gi. Alhamdulilah. Su ko defee ne kon ibtias mooy baasuhu, mooy nelaw ba yandoo ñi yeela nga bàyyi ko ci nelaw yooyu neex yooyee jog, kooku la ñu ibtias. Nee na nag illee jëmee na ci man xayru man ngën ci koo xamee ne xawaa laqal ibtias sama yeewu, mooy saa buy dekki dëgg-dëgg nag sun borom da koy kattanu ak ndimbalam ak yërmandeem. Moo tax mu ne xaada womat na mun naan ay xéewal yoo xamee ne baadarati danañu njëkkantoo in bi ansa ci buur. Buur mooy masalan ma jékki-jékki toog ba yàgg rek gën a buur jóg, wala ma jékki-jékki jël sama jaaj rek coor dara, loolu ñuy wax buur. Alquran indi na ko ba tey isin ba'sa asqaha Fa qaala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fa kasabuhu fa aqruha fa damdama alayhim rabbuhum bi sanbihim fa sawaha fa la yaxaafu uqbaha. Xam nga Xudar mi rayoon gëlëm ak yonent Yàlla Saalix ba mu koy rey dafa jël jaas ji rek fa aqruha, dafa buur rek loj ko. Loolu la ñuy wax buur. Xéewal sëñ Tuubaa yi nag fañ nekk dañuy buur ci coobarewu di ñëwal sëñ Tuubaa ba ilaa yawmil baxsi, ndax lam doon bay ci àdduna yëpp meññi na, yowmal xiyaam nag lañ koy lekk. Mooy lim la bëgg a léebal fii rek. Neen saa bu ñu yeewoo suñu borom xéewal mi dañuy buur topp ma, ndax ci àdduna jox na ma alal ju bari, gàncax gi ma jiwoon lu muy tuuti tuuti, jiw wu ma jiwoon lu muy tuuti tuuti mujj na nag sekki alal ju bari bari. Moo tax bu ma Yàlla yeeyee ba ñu war a jëm ci bis pénc ba, nee na suñu borom subxanahu wa taala ay xéewalam dañuy buur jëm ci man. Moo tax ne ilay jëmee na ci man xayru man ngën ci ka nga xamee ne xawaa laq na ibtiasa samak yeewu. Waaw, mooy samak yeewu, mooy dekki ga, mooy buñ ne ibtias wax daal mooy baasoo ay xasaani mi noom yi, maanaam koo xam ne dalaa yee nga bàyyi ko ci ay nelaw. Kooku nag Yàlla moo yee ñëpp, du tee 40 at yooyu lu muy neex nag ñëpp nekk ci ay nelaw, Yàlla moo leen sañ yee te moo leen di yee. Moo tax mooy ki nga xamee ne xawaa laq na ibtiasa samak yeewu, dégg nga. Kooku xaada wo mat na mun naan ay xéewal yoo xamee ne baadari danañu njëkkantoo ñu xéewal yooyu in bi asa ci buur. Waxtu wu ne suñu borom daf may dottil di ma ñoddil ay xéewal yoo xam ne xéewal ci boppam ñooy buur bàyyi ko fa nekk ci coob rek suñu borom di ma ñëwal ci waxtu wu ne. Waaw, illa ya xayru man xawa ibtiasa xaada munan baadaratin bi asa. Kooku mooy kan? Mu ne man mooy ki nga xamee ne matuhu ay tagg yi ma koy tagg, xataraada moo tàggatal lii ñeel ma albasasa. Albasaas buñ ko waxee, buñ ne basahu sirru mooy afsahu, mooy koo xam ne day siiwal secret, lu mu xam rek du ko garde, da koy siiwal ca sansa. Mu ne nag kookee nga xam ne day siiwal secret, waaw, lu mu xam du ko nëbbu, lu mu xam ci man du ko nëbbu, nee na suñu borom tàggatal na ma ko, musal ma ca moom, nooyalal na ma ko. Moo tax mu ne man mooy ki nga xam ne matuhu aw taggam ya ma koy tagg, xataraada tàggatal na lii ñeel ma albasasa, ka nga xamee ne day siiwal secret. Wa jumlatal husaadi ak mboolem woy kañaan yi ba tey tàggatal na ma leen ci tagg gi ma koy tagg. Mboolem woy kañaan ñëpp tàggatal na ma leen ci tagg gi ma koy tagg. Kañaan mooy Yàlla defal la dara, masalan ñaari jullit da ci am, Yàlla defal jullit bi dara, maanaam nga yéene mu faatu, ñàkk la ko Yàlla defal, kooku mooy kañaan, mooy li gën a bon. Moom lañuy wax ne moo gën a bon ci lépp lu doomu aadama di def, ndax bànneex nekkul ci, ndax yow mi ko def yow lay njëkk a lekk sa xol, njëkk a lekk sa yaram, doog laa yóbbu safara. Bu dee mooy Yàlla yépp lu ñuy bon ba am na bànneex, njaala ba nga koy def yaa ngi ciy jëlee bànneex, naan sàngara rek saare ko yooyu yëpp, waaye kañaan moom borom lay njëkk a rey li moom lépp, wala yasubila, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, moo tax lu mat a bàyyi xel, yonent bi saa sam daan na muslu Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci képp koo xam ne ku ñuy kañaanee la, Yàlla nga ñu musal ci moom. Ba tey buñ ne kalimatu nasaas ci boppam li muy tekki mooy ay muqtaaboona namaamoona, maanaam ay jëwkat te doon ay rambaajkat, maanaam ñoo xam ne fu ñu toll dañ lay jëw, waaye duñ yem ci jëw la, waaye dañ lay rambaaj, fexe ba jaxasante sa diggante ak ñeneen ñoo xam ne jotewu leen dara. Ku ne xam ne sëñ bi bokk na ci li tax ñi génn ko yóbbu ko ci dëkk mooy jëwkat yi ak rambaajkat yi, kooku mooy nasaas. Moo tax mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam man mooy ki nga xam ne matuhu aw taggam yi ma koy tagg, xataraada moo tàggatal li ñeel ma albasasa, ña nga xam ne siwalaa kon lañ secret, wa jumlatal xusaadi ak mboolem way kañaan ñi, wa nasaasa ak ñi nga xamee ne way rambaaj lañ ba noppi nag tey doon ay jëwkat. Ndax bu ñu xoolee ñetti catégorie yi ñoo bokk benn tool bu ñuy faree, bu ñuy lekkee, mbànn mu ñuy naanee, mooy ñiy siiwalkati secret yi, ñi kañaan ñi, jëwkat yi ak rambaajkat yi. Maanaam bu fekkoon ne catégorie gu ne day am tool bu muy lekkee, mbànn muy naanee, ñetti groupe yi moom ñoo bokk benn mbànn mu ñuy naanee, benn tool bu ñuy faree di lekk. Mun nag tagg may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma tàggat. Tàggat mooy boo ko déggee mooy musal la ci ñoom, nooyal mooy nooyal la ko, maanaam dara dëgëroon lool ba mënoo ci dara, suñu borom tàggatal la ko ba nga mën koo jëriñoo, ba musal la ci aw xayam te dootu la mën a lor mukk te yow doon ko mën a jëriñoo. Loolu mooy tàggat gi. Moo tax mu ne tàgg gi may tàgg yonent bi moo ma tàggatal ña nga xam ne siiwalaa koon secret lañ, waaye ak ñi ma kañaane mooy ñi nga xam ne ni ma Yàlla def neexut leen, ak ñi nga xam ne ay jëwkat lañ ak ay rambaajkat lañ. Heure bu ne ñi nga may jax santik tubaab bi, waaye heure bu ne ñi ngi may jëw. Wala yaasu bi la jëw baaxut.
Dégg nga? Wala yaxtab baxdukum baxdan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axi maytan. Alquran moom da ko misaal rek. Dafa mel ne dafa toog ba yàgg rek laajte na waaw ndax yéen kenn ci yéen buñ ko tàggoon mbokkam, benn mbokkam wala nit koo xam ne sax moom nit la comme moom rek mu dee. Ñu ne ko lekkal yàppam ndax dana ko bëgg? Gaa yi ne ko déedéet. Mu ne kon nag dafa mel ni kuy jëw noonu la. Waaw, koo xam ne yaa ngi jëw nit, wax nit loo xam ne bu fi nekkoon dana ko naqari, wala bu fi teewoon doo ko wax, wala bu fi nekkoon sax boo ko waxee man ngeen cee xeex sax. Sëñ Tuubaa noonu loolu jëw la. Nee na dafa mel ne alxuraan na mu ko misaalee lu ñaaw a ñaaw la, ndax ku nekk xam ne ne bakkan sib na lekk moromi nitam. Nit ku dee bu yàgg nga tiim ko di ko lekk. Alxuraan nee na nit buy dund nga koy jëw yaa ngi lekk yàppam, wala yaasu billah. Kon yonentu xataraada tàggatal na lii ñeen ma albasasa ñi nga xam ne siwalaa koon sekkere lañ, wa jumlatal wusaadi ak mboolem way kañaan ñi, wana saasa ak ñi nga xam ne jëwaakoon lañ te doon ay rambajkat lañ. Ñëpp suñu borom musal na ma ci ñoom. Ahmadu danaa sant man ka nga xamee ne albasani solal na ma anjaasa mbubu. Anjaas mooy diron, mooy mbubu su dëgër te jot. Wa yurudu te dana tàggatal faw li ñel ma. Man ka nga xamee ne wasa ab rambajkat la. Bu la neex nga ne man ña nga xamee ne wasa ay rambajkat lañ, waaye najaasa te doon ñoo xam ne dañoo topp ay information, ay xibaar di ko génne. Ndeysaan, bu doon ci jamono yi nga ne mooy xibaar yi ak kooku mooy najaas. Moo tax buñ ne la rajulu najisu rek mooy yattabaul axbaaru wa yastaxrijuha. Lay ndeysaan. Mooy waa joo xamee ne day mooy xibaar rek mooy liggéeyam, génnee xibaar mooy liggéeyam, information. Waaye gis nga fii ci Sénégal xibaar yu bari xibaaru kàcc rek la. Am na koo xam ne fu mu xamee information boo xam ne du dëgg rek da ko yàkkamti siiwal. Fu mu xamee boo xam ne dëgg la nag du ko siiwal mukk, wala yaasu billah, yal na ci Yàlla musal. Nga xibaar yi bu 8 heures jotee ñun la xibaar yi commencé nañ, wala midi wala 1 heure wala 17 heures. Waaye bari na ci xibaar yoo xam ne sax yu ñuy génn ci télévision yi, yu ci ëpp boo doon xool boo ko seggoon maanaam yeeyoo xut mu génn, yellu xut mu génn, ndax du dëgg. Jax sant nit ak fitnaal nit ñi rek. Booy xool bañante beeg lu ëpp télévision yi ñoo fi indi ak rajo yi. Waaw. Jékki-jékki rek wax nit ci ab télévision boo xam ne moomoo ko sax dañu la faa invité képp nga wax nit loo xam ne bu ko déggee ëdduna mën na tukki, wala yaasu billah. Waaw. Xibaar yoo xam ne wóorul la, wala yaasu billah. Amoo ci ndigal lu dul naqar rek ak sa naqaru xol moo tax nga dem di ko jooytoo foofu, jàpp ne dana faju. Kon dana sant ka nga xamee ne moo ma solal mbubu. Anjaas mooy diro, mooy mbubu su dëgër te jot. Bu doon ci jamono saabe nga ne mooy mbubu koŋ boo xam ne moom la ñuy xeexee. Moo tamit danaa sant ka nga xamee ne moo ma solal mbubu ba noppi nag te moo may tàggatal képp koo xam ne daf may rambaaj. Xam nga rambaaj ba tey ak kiy jël ay information di ko tasaare di boolante ñaar nit nit, parce que loolu benn métier rek la. Mooy loolu rek, ndax bari na sax tey ñaar ñu xeex ci xibaar ci la juddoo. Waaw, ki nga xam ne moom wàllu xibaar rek mooy liggéeyam. Bu 1 heure mu def xibaaram, bu 17 heures mu def xibaaram, bu 9 heures ci guddi mu def xibaaram. Bari na xibaar yoo xam ne ci moom lay juddoo, loolu mooy métier naam, waaye mu ngi boole ñaar ñoo xam heure bu ne ñu ngi bañante di xeex di rayante. Waaw, kon rambaajkat foo ko gis rek moo ki nga xam ne day génne ay information yoo xam ne seggut ko wóorut ko, dégg nga, ñooy ànd. Ba tey ñoo bokk benn tool bu ñuy foree. Ma dama ne Ahmadu danaa sant man ka nga xamee ne ana albasani solo na ma an jaasa mbubu. Wayuru te dana tàggatal li ñel ma man ña nga xamee ne wasa ay rambaajkat lañ, waaye najaasa te doon ñoo xamee ne dañuy jël ay xibaar di ko génnee. Xam nga sëriñ bi rek loolu booy xool ci Daaru Manaan gii nii rek amoon na fa. Maam ñoo xam ne dañuy ñëw dëkk Sëriñ Tuubaa ak i taalibe, waree ne taalibe lañ, bëgg nañ sëriñ bi, bëgg nañ lépp, te fekk lenn rek lañ fi moo leen fi tax a ñëw. Wallahi jël sa ay information yu ñu jël rek yët ko tubaab yi la. Bëri na loolu ci kër sëriñ si am na fi. Léegi ngi ko xam day dem wane damaa bëgg sëriñ ñëpp sàngam, te fekk day xool nu ñuy doxee rek ak information yi rek. Dafay jëlee ay information képp ba ci kër yi am na fi, mu ngi noonu. Bëri na koo xam ne bu duggee ci kër nga defee ne dox mbokk ak nangam ak, waaye wallahi rambaaj rek ko fa tax a jóg ak jëlee fa loo xamee ne bu ko demee dana ko nettali. Képp moo ko tax a jóg, wala yaasu billah. Kon yonentu moo ko solal mbubu waaye tàggatal ko ñi nga xam ne dañ koy rambaajee ba noppi di jël ay xibaar. Dégg nga? Yeesoo kooku may sant ba tey dana màng lii ñeen ma alxasa ak reer wal wikaasa aku añ. Xabdan mbir ma ma doon jaam buy jaamu Yàlla xadiiman, doon kuy sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye na makkaasa mbir mo may saxaakoon saari den di boroom ngërëmam. Nee ne yonent bi moo ma fa fekk. Heure bu ne mu demee indil añ ak reer. Alwikaas mooy alxisaau tayib asa yi tayib xadaa yi. Alxadaa yi mooy kooku la ñuy wax alwikaas. Waaw. Moo tax mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dana ma màngal añ di ma indil di ma ko jox may lekk. Waaye ba noppi nag mooy indi reer may lekk ci waxtu ne. Waaye heure bu ne Tukki bi ma nekk itam ñaari maqaama yi ci laa takkaayoo. Doon jaamu Yàlla, duma mos a faat waxtu yi, waaye di liggéeyal yonent bi. Li mata liggéey yëpp sama diggante ak yonent bi du ma ci xëtt dara. Waaye li mata jaamu yëpp sama diggante ak sama borom du ma ci teggi dara. Waaye fu ma toll sax ci rek ci li nga xam ne moom la Yàlla gërëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko. Moo tax mu ne yusuuxu dana màng lii jëmee ci man ala asaa li nga xam ne moo di reer wala wikaasa ak añ. Dégg nga? Xabdan mbir ma doon jaam buy jaamu Yàlla heure bu ne foofu ma nekk ci tukki ba, waaye xadiman doon koy sax dàkk di liggéeyal yonent bi. Waaye nag makkaasa doon koo xam ne saxaakoon la saari den di borom gërëm, koo xam ne heure bu ne day am ngërëmal Yàlla, gërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nafa dàq na àll ci ka nga xam ne kaa ba dini doon na jànkuwante ak man. Wa baasa ta mu teqalikook xan nii man xan nii walis ma. Wama safira te amul lam bëgg. Wama safira te tuufuut. Is abasa waxtu wa nga xamee ne tàngooram tar na. Is abasa buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa jékki-jékki rek dënn bi sens mu ñëw rek attaqué la di la song. Waaw, kooku la ñuy wax ak abasa. Léeg-léeg nit nag bëgg laa song am ko dox seen diggante. Te bu la songoon mën na laa rey wala mu jam la paaka, te ba muy ñëw yéene na la jam paaka wala mu dóor ba la fetal, waaye buñ doxee ci diggante bi rek muy hijaab rek meram moom mën naa dakk. Bari na ñoo xam, bari na koo xam ne sowee nañ ko te xamuñ ko, ndax da doon xeex benn bis ñi teggale ko rek, te xeex boobu ci la waroon ñàkkee ba kanam. Waaye nag ay nit Yàlla moo tàggat ay nit ñu sowe ko, kooku mooy is abasa. Léegi li am na koo xam ne bu la bëgg a rey fokk xolam day tàng. Am na ñoo xam ne sax maanaam léeg-léeg bu ñuy xeex yow mën nañu bañ a jub lay rey, waaye tàngoor wi nekk ci ñoom moo tax bu luñ la dóor rek mën nga ci ñàkkee sa bakkan. Waaw, buñ la dóoree rek merey tax. Gis nga Moussa pesoon ne aw nit mu faatu te jublu coon rey ko, waaye mer na tàngoor wi mi ngi ci dënnam wi rek mu pes waaja waaja dee. Mu ngi noonu. Kon ki doon liwatoog man di jànkuwante ak man di ma fitnaal heure bu ne, yonent bi dàqal na ma ko. Dàqali koog man sëri ma, ndax moom kat waxtu woom ñaajee jëm ci man ànd koog merom wa ak tàngooram wa, suñu borom musal na ma ca. Moo tax buñ ne abasa naharu rek mooy istadaxarahu. Buñ ne bëccëg gi bëccëg abasa naharu istadaxarahu, maanaam jant bi génn na mooy tar na ba tàng, mooy waa joo xam ne dënn bi maanaam heure bu ne day saas, bu la attaqué rek lam bëgg ci yow fokk dana ko am lu bala moo baax. Am na ñoo xam ne tey fu ni wallaay boo leen xaañoon bala ñuy am jàmm danañ fayee ko. Mu ngi noonu, kooku mooy abasa. Waaw, boo leen naqaree wala nga tooñ leen wala tooñoo leen wala ñi bañ la wala sax benn yow tooñoo leen waaye bañ nañ la rek bëgg laa rey, fokk dañ la rey bala ñuy am jàmm. Ñoom seen réussite ci na rek mooy fokk ñu rey la, boobu la ñuy doog a defee ne ñoom am nañ réussir. Moo tax ne dafa dàq na alasi ka nga xamee ne kaa ba ni doon na jànkuwante ak man wa baasa ta mu teqali ko xam ni wëlis ma. Waaw, mooy mu wëlis ma rek wama safare te amul lam bëgg mooy tuufut is abasa ci waxtu wa nga xamee ne ñaaj na ñëw ci man ànd ko tàngooram wa. Waxtu woowee moom dàqal na ma ko moom yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmaana. Fuddiha gàccalees na, ñan lañ gàccalees? Mu ne man ña nga xamee ne taawadoo dellu nañ xasaasa di baj-baji ala tanusuri ci kaw nasaraan yi, maan ñoom ñeet bu ansa te doon ay gëstukat. Gis nga ba tey ñii ay gëstukat lay wax, dañoo ñëwoon di ma gëstu te nasaraan yi tubaab yi ñoo leen woowoon rek ngeen ñi ñëw gëstu samay mbir ak lan laa préparé ak lan laa leen dincal, maa ngi leen dincal meram nangam ak nangam te man jàppalu ma kenn mer. Mu ne ñoom ñëpp am nañ gàcc, ndax bañ ñëwee di ma visité lañ defoon ne lañ fi fekk dafa wuuteeg liñ fi fekk. Waaw, biñ ñëwee jàmm lañ fi fekk, te ñoom bi ñuy ñëw di gëstu sama kër xay rek lañ bëggoon képp. Moo tax ma ne fu di xa gàccalees na man ña nga xam ne taxawadoo dellu nañ xasaasa di baj baji. Waaw, mooy ñi nga xam ne ba ñuy ñëw nasaraan ñu leen ñu doon ay gëstukat te ñi ngi mer, dañoo defee ne bu ñu ñëwee dañuy fekk sëriñ bi jàppal leen mer, ndax bu ñu ñëwee dañuy dal ci kaw sëriñ bi ak taalibeem, taal ay këram yëpp, rey ay dongam, ndax loolu lañ bëggoon biñ koy wit si, biñ koy visité yëpp loolu lañ bëggoon, taal ay këram, rey ak dongam. Même biñ koy jël si tukki bi sax loolu lañ préparé woon, biñ ko woowee ci Mbàkke Baari mu bañ, loolu lañ préparé woon, waaye ci Daaru Manaan loolu lañ préparé woon. Moo tax ne fu di ak gàccalees na man ñaa xam ne taxawadoo dellu nañ xasaasa di baj baji, mooy ñaa xam ne dañoo dellu di baj baji, gàccalees na leen xale tanusuri ci kaw nasaraan yi ma an ñoom ñëpp bu xësa te ñëpp ay gëstukat lañ, gëstukat lañ, ay agent secret la ñoon di gëstu samay mbir, gëstu samay kër, gëstu samay ñoñ, ndax dañ leen jàppal dara. Waaye ñoom ñëpp biñ ñëwee dañu am gàcc, mujj na commencé jaaxle di baj baj fu ñu mën a toll. Nafaahum dàq na leen anni mu walis ma man ka nga xamee ne maxaa far na intikasa sama firi kóllëre xan nii mu walis ma kama waxa ba comme ni ki mu mayee lii ñal ma intikasa sama jàpp kóllëre gu dëgër ci waxtu ne. Léegi day am baatab arab léeg-léeg day firi contraire ba di firi ba tey kasaalika beneen ba. Fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada lillaha fa sanuti ajran asiman. Dañ lay may mu firi contraire ba waaye di firi beneen ba tey.
Ba tey ñooñu nga xam ne ay gëstukat lañu te ñëwoon sama kër ànd koog mer di baj baji fuñ toll, nga xam ne yéene ñoon lurul ñëw sama kër fekk ma ne samay taalibe di ma attaqué. Nee na yonent bi dàq na leen ñoom ñëpp. Waaw, yonent bi moo dindi sama maanaam fecci kóllëre, moo ko dindi ci man, ndax mënoon naa fecci kóllëre. Waaw, diggam ak borom, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba topp bëgg-bëgg nasaraan yi, waaye déedéet. Nafaahum dàq na leen andi ñëwalis ma. Kan moo leen dàq? Mu ne man ka nga xamee ne maxaa far na intikasa sama firi kóllëre andi moolis ma, ndax man du ma firi kóllëre mukk. La ma séq ak Yàlla du ma ko fecci, waaye itam la ma séq ak yonent bi ci tikk bi itam du ma ko fecci. Kama waxa ba ni ko noonu la may lii ñal intikasa sama matal kóllëre. Insa andem soob na ko moom Yàlla. Wa asaaba dàq na xani moolis ma allaxaasa ña nga xam ne ay yalkatkat lañ. Wayuju dana jëmale alluxaasa yalkat ya lil xodaa jëmee ko ci kaw noon ya. Xam nga in taxmil li yalaasa aw tatruko yalxas googu alquran di wax di misaal ci mbiram Balham Ibnu Bahora di xiso bu gudd moom lay wax. Loolu bu ñu ko waxee mooy xaj boo xamee ne dafa mar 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 ba nga xam ne boo ko séenee mu nga génn lamañu butti ko di yalkat ñëw di jàmbat maram. Am na ci nit ñoo xam ne noonu lañ mel. Loolu melokaanu ab yéefir la. Même bu ñu leen di buggal safara sax noonu la ñuy mel, dañuy génn seen lamañu bucc ko mel ni ku mar di yalkat ci waxtu ne. Loolu melokaanu yéefir la. Gis nga nit bu maree rek gis nga ni muy def, day yalkat. Waaw, mu ngi noonu. Kon wa asaaba dàq na ani mboolis ma allaasa ñi nga xam ne ay yalkat kat lañ. Dégg nga, dégg nga. Wayu wajuhu te dana jëmale alluxaasa yalkat ya muy mar mu tarwa ak waxtu wane ñuy yalkat leen xelaa jëmee ko ci kaw noonu. Day wane ne rek moom suñu borom dindi na ci moom lépp luy coono, coono ak yalkat ak lépp loo xamee ne melokaanu xaj la, suñu borom jël na këpp ko ci kaw noonu, ndax ñoom sëriwuñ ak xaj. Wala yaasu Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu waay. Raada tàggatal na lii ñeel ma man ña nga xamee ne xat sala soo dañoo wax na Yàlla ñett la taslaasa taslaasa ak ñettal. Wal kullu te képp ci ñoom xeex ak gàllankoorees na ko jaa ilan mbir moom muy aji wëndeelu laslaasa di way déngi déngi. Nee na suñu borom tàggatal na ma ña nga xamee ne dañuy tas la Yàlla, ñi ne Iisaa Yàlla la, yaayam Yàlla la, Useyru doomu Yàlla, ba Yàlla di gën a bëri. Nee na ñoom ñëpp nasaraan yi daal suñu borom tàggatal na musal ma ci ñoom seen xaywaag yëpp ak seen làmmiñ wa, seen tooñaange, seen bon ga lépp suñu borom tàggatal na ma leen, nooyalal ma leen. Kenn ku nekk ci ñoom heure bu ne day déngi déngi rek. Buñ ne las laasa mooy koo xam ne masalan da nga koo laaj ba noppi te du la nangoo tontu, day déngi déngi di xalaat lam la war a tontu. Mu ngi mel ni maanaam ku doon dox ci àll ba yàgg rek nga réer gëlëm, xamoo looy def, kooku mooy las-laas. Ñoom nag suñu borom xëytu mbugal la rek ci ñoom. Wal ku lu képp ñoom xeex a gàllankoorees na ko jaa ilan mbir bu muy aji wëndeelu las laasa di way déngi déngi, heure bu ne ci déngi déngi rek lay dëkk ba xëy tàbbi safara wala yaasu billah. Nafaahumu dàq na leen alhadulu Yàlla muy aji mandu ji maan ñoom ñett ubaasa mbir mu ñee doon ay gëstukat, dàq na leen ani moolis ma xoyaara mbir mu ñëwee gëlëm si wetan te doon ay xale yoo xam ne xobaasa ay fokkat lañ. Nee na Yàlla muy aji mandu ji ñoom ñëpp bañ ñëwee di gëstu sama secret, Yàlla moo leen dàq moom mu mandu ki. Ñoom ñëpp ba mu leen dàqee ñi gëlëm, mu mel ni ñi nga xamee ne ay xale yoo xamee ne danga leen dàq ñi tasaaroo. Dégg nga, wala nga gis leen ñiy fo nga dàq leen, ñiy fubal lu mel ni di caaxaan ci mbedd yeeg yëpp nga dàq leen rek ñi tasaaroo. Noonu ñu mel bi leen suñu borom dàqee moom mu mandu ki, noonu lañ doon def Sëñ Tuubaa coy Sëñ Tuubaa. Nafaahu mu dàq na leen alxadulu Yàlla muy aji mandu ji maan ñoom ñett ubaasa mbir mu ñëwee gëstukat, mbir mu ñëwee gëstu, ñoom ñëpp suñu borom dàq na leen. Waaw, ku muy ubaasa, bu ñu waxee ubaasa mooy baxasa anu, mooy gëstu na dara, kooku la ñu wax ubaas. Moo tax ne nafaahu mu dàq na leen alxadulu Yàlla muy aji mandu ji maan ñoom ñëpp ubaasa mbir mu ñëwee doon ay gëstukat, dàq na leen ani muulis ma. Ba mu leen dàqee ko yaara mbir mu ñëwee gërëm sibiyatan te doon ay xale, xubaasa te doon ay fokkat. Dégg nga, kooku mooy xubaas, xabasa rek mooy afaxasibtum annamaa xalaqnaakum xabasan. Aqulu wax naa man Sëñ Tuubaa hiina kaana waxtu wa nga xam ne nekkal na moom Yàlla lii ñel ma xiyaasa ci ak xettal, xettal mooy ndimbal. Wa surtout mujj naa xëyaa doon gaynde fii xulubum ci seen biir xol ya. Nee na wax naa man Sëñ Tuubaa waxtu woo ma Yàlla indil ndimbal nag xettali ma sama diggante ak ñoom gëstukat yooyu yëpp. Nee na mujj naa nag ni gaynde jàmbaaree noonu laa mujj mel ca ñoom. Nga xam ne kenn ku nekk boo jàkkaarloog man rek gis nga dangay mel ni ku jàkkaarloog gaynde. Alayaas dañ koy wax asad mooy gaynde. Mar Sëñ Tuubaa ne wax naa ne waxtu wax ne Yàlla indil na ma ndimbal xettali ma sama diggante ak ñoom, nee na wasitu mujj naa xëyaasa di gaynde fii xulubum seen biir xol ya. Ni gaynde jàmbaaree noonu laa mel, buñ ma xoolee rek dañu xam ne maanaam melokaanu gaynde moom laa yore. Salamtani musal nga ma, sayartani mujjal nga ma, dabaasa may gaynde goo xam ne am naa la ma doon wut yëpp. Faab kon na nga may lii ñem al awbata ma dellu samay réew walu baasa ak sax fa. Yàlla musal nga ma sama diggante ak ñoom.
Mu jël nga ma ma doon gaynde goo xam ne la ma doon wut yëpp am naa ko. Kon nag ma may ma ñibbi nag Sénégal, dem ñibbi Touba almarosa ga ma dëkk. Dabbaasa buñ ko waxee mooy al asadu safiro, gaynde goo xamee ne masalan bu toppoon ab rab yàlla dem na ba jàpp ko lekk ko. Kooku mooy gaynde gu mu am lu mu doon bëgg. Kon nag moom ñëw na ci tukki ba diggam ak noon yi suñu borom subhaanahu wa taala lam doon wut yëpp ci tukki bi am na ko. Kon nag Yàlla na ko musal ci noon yi.